Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube. Xam ngeen ne gëj naa leen a nuyu, ah, di leen wax ngeen di abonné, di like, like, like. Gars yi, seetlu naa ne depuis ma gëj leen a wax like leen ba léegi, like yi da ngeen koy wàccee. Fan yi nag aw ma woon jotu di leen wax like leen parce que ni mu demee la. Mais alhamdulilah, ginnaaw Seydina Ousmane Sonko, Yàlla may na ko kàttan ba mu toogaat mën a waxtaan ak askan bi, suñu xol yi féex na quoi. Vraiment, parce que jamono yi yëpp ñu toog dégg ñu la xam ñu su loo nekk, ñun ñëpp a nekkoon ci stress. Mais alhamdulilahi rabbil alamin ba Yàlla dogal na nga toog waxaat ñu dégg. Ci sa biir message nag am na benn message boo ci wax, te loolu yenn patriotes yu baree baree bari dañ ko war a dégg te bàyyi ko xel. Dégg ngeen ko fi muy waxee ci wàllu réseaux sociaux yi. Gars yi, bàyyi leen di topp seen xol di yëkkati yenn paroles yi, paroles yoo xam da nga koy wax ñu lay jël si, jarul wax quoi. Parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo porté combat bi ci réseaux sociaux yi, bu ñu jëlee suñu bopp di ko yàkkale, xam nga yàkkale mooy ñoo xam ne yow la ñuy wër, dañuy xaar nga wax erreur ñu ñëw jàppale yow. Chaque jour ngay topp sa xol di leen yàkkal sa bopp, mooy di wax ay wax yoo xam ne leer na la boo ko waxee di dañ lay jël si. Loolu moytu leen ko. Comme ni mu ko waxee, du question ne boo waxul lii da ngaa ragal wala dara, mais il faut que ñu xam ne ñun nekk ñu fi pour ñu ñuy jàpp di yóbbu, dañ fee nekk pour porter combat bi. Te loolu li ñu ko mën a may mooy du question ne am na yoo xam boo ko waxee da ngaa ragal wala ragaloo, mais bul yàkkale sa bopp. Buñ lay jàpp kay nañ la jàpp, ñëpp xam ne dañ laa jaay doole, defoo waxoo, loolu moom garaawul. Mais nag ñëw di yëkkati yenn parole yoo xam ne dañ la si jàpp moom, vraiment, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, ñun ñëpp ko war a moytu. Li nga bëgg a wax mën nga koo wax te doo déraper, doo wax yenn parole yoo xam ne après da nga indi sa bopp ay jafe-jafe. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Ah gars yi, xam naa ne gëj ngeen a ree, xam naa ne fan yëpp seen xol neexul. Tey dama leen di reetaan loo tuuti, mais xool leen vidéo bi, ah, xool leen ko.
Waaye ñu xam ni li tax mbooloo mi mu amoo tur aar ndonal mag yi téye ko ba du laal suuf, noonu la mbooloo mi tudd. Li tax nag defuñu ay bureau, say nawle di say mbokk, boo leen wooyee ba ñëw da ngay xéewloondoo ak ñoom, waaye doo lekk ba pare ub ndab li ñu leen ñëw leen xéewlu. Bu ñu amee fulla dañ lay wanaat ginnaaw. Kon nag ñi ngi leen di wooyee ñëpp, képp ku ñuy dégg ci national ak international. Suñu Fàllu Mbaj mii nee na képp koo xam te ni mi ngi ci diaspora bi bëgg a bokk ci mbooloo mi, pare na ngay jokkoo ak moom. Suñu Fàllu tëgg ay numéro dina affiché wu. Képp koo xam fas yéene cee bokk tamit, na nga xam ne da nga cay bokk ca bureau ba ngay bokk boo ko bëggee. Ndax ni nga ko bëgg a taxawalee mooy du nekk mbooloo moo xam day am président boo xam moo koy manipuler wala mu koy jëmale fu ko neex. Ay leader lay am, ay leader la am lay am yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa jiite mbooloo, leader yooyu am ab coordonnateur seen biir. Mbooloo mi loolu rek moo ko tax a sos. Contexte bi fi nekkoon muy ñu gis ñoo xam te ne ñi wax mi mag ñi lu bon, loolu moo tax mbooloo mi jóg. Lu mu leen jaral nag ci yàq, war nañ koo jaral ci defar.
Kii moom li ma metti ci moom mooy man wax naa guddi, wax naa bëccëg, mu ne du dégg. Léegi nag dajaloo nañ neen dañoo organiser wu def benn genre mouvement boo xam ne nee nañ ànd sàmm li fi mag ñi bàyyi woon quoi, parce que nee nañ gars yi dañoo bëgg yàq li fi maam yi bàyyi woon. Mais lii mënoon nañ koo tuddee ànd sàmm li fi waa boor bee bàyyi. Waaw, waa ñooña du ma leen tudd quoi. Ànd sàmm li fi ñu ànd sàmm ñooñu, yéen moom ngeen waroon def ànd sàmm waa boor bële, parce que yéen seen réunion bi jour dimanche ngeen ko def. Dama leen di yóbbu bar sax, gars yi nañ leen dem diglu Cheikh Thioro Mbacke, nañ ko dem diglu ji, ngeen xam ne fii lu ngeen fi loox ñu luqati ko, lu ngeen fi nas ñu nocc ko. Aji ñu dem.
Nga gis ñoo xam dañuy mbubboo diine pour def politique, tirer ci kaw adversaire Macky Sall yi. Heure bu ñuy wax rek mooy dañuy tirer ci kaw adversaire Macky Sall yi. Fii ak dimanche am na kuréel goo xam ne dina judd, goo xamante ni Marème Faye Sall moo leen recruter, tudd leen ay kilifa diine. Ñi nga waajal seen point de presse, Marème Faye Sall moo fay salle bi. Dem nañ Touba gisante ak yenn kilifa yi pour ñu jox leen seen feu vert, nee na ay imam lañ. Te di nga ko gis li ma la wax nii lu yàggatul dara. Pour defar point de presse, pour encore commencer waat diabolisation bi ci kaw président Ousmane Sonko. Waaye li may faral di wax rek, lépp loo xam ne yow def nga ko 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2023 ba léegi amoo ci ndam, wax dëgg Yàlla boo amee jom di nga ko war a bàyyi.
D'accord.
Mais di nga gis ne ñoom amuñ jom te duñ ko bàyyi.
Te nag li ci gën a doy waar mooy Cheikh Thioro Mbacké bi muy wax lii boobu ñoom defaguñ seen conférence bi ñuy waajal di dajaloo di nas seeni mbir ak yooyu, ci la Cheikh Thioro Mbacké yëg lépp ak yenn patriotes yi, parce que gars yi ñu ngi ci ruq yi, ñu ngi fépp quoi. Xam am na ñoo xam dañuy ñëw dugg seen biir, ngeen yaakaar ne si yéen lañ bokk, fekk xoolal ay patriotes lañ, dañuy joxe information yi. Léegi nag moo ngi noonu quoi, ñoom daal vraiment nee nañ duñ sonn, duñ tàyyi, duñ bàyyi. Xaw ma lan mooy ànd sàmm li fi mag ñi bàyyi woon. Man vraiment am na yoo xam ne daal man daal, te pourtant kii ak a baaxoon.
Ak a baaxoon, diglu leen ko, diglu leen vidéo bi, ak a baaxoon ay temps.
Am na la ci ginnaaw ko bàyyi nit ki coobare boppam mu dem gëstul boppam. Lan moo tax ñuy jënd ay kilifa yi diine, di jënd seen ngor, di leen jënd ci alal yu néew ak ay passeport diplomatique? Nañ leen bàyyi, nañ bàyyi nit ñi, kenn ku nekk ak sa xelum bopp. Cheikhul Khadim mos ta digal kenn. La ma waxoon mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatin. Nee na waxuma la sax dem ci kër buur, waaye kuy dem ci kër buur mi ngi mel ni weñ wu tiim ay ginnaaw kër, mi ngi mel ni weñ wu tiim ay ginnaaw kër. Kon kilifa diine nañ xamaat seen bopp, xam ñi topp seen ginnaaw, bañ a fooy njaboot gi seen ginnaaw. Lan moo tax ñu dem ba léegi kilifa diine amatul sax kaddu? Loola politicien ñoo ko xeex, ndax ka jiitu woon moo ñëw daan ni kilifa diine naa leen ger ci alal ba ñëpp gëm ne alal lañ gëm, mu def ko. Loolu lépp pexe France la. Bi mu ko defee ba ger ñëpp ci alal, ba nit ñëpp ni kilifa diine alal lañ gëm, keneen ñëw daan ni man damay régler situation bi, damay fexe ba kilifa diine yooyu nga xam alal lañ gëmoon, ma wan leen ni alal amatu fi léegi, waaye démocratie moo fi am. Kon ñoom ñëpp benn bopp lañu, ñoom ñëpp ñoo yem, xeex diine rek moo leen tax a jóg.
Man daal nu mu mën a def, nu mu def ba dugg ci kàmb gi jaaxal na ma trop trop trop. Mais nag kàmb gi ñi ci dugg bari na de. Kàmb gi bari na ñoo xam ne xalaatuñu woon ci seen àdduna ne mën nañ cee dugg, te dugg nañ ci. Man daal Macky Sall benn instant war nañ koo sant, gërëm ko. Président Macky Sall, ñun benn instant war nañ koo santaat bu baax, parce que xam nga la moo tax daf ñoo dimbali quoi. Ñun bu ëllëg bu njëkkoon dañ doon talax talax. Gis ngeen élection yi 2019 yi passé, kan moo jëloon deuxième? Du Idrissa Seck. Imaginer leen yéen Idrissa Seck di jël ay deuxième ci ay élection. Kooku mooy yow li fi nekkoon moom nga fi tegaat rek. Est-ce que seetlu ngeen loolu? Imaginer leen ay élection yoo non, ñun nag dañ doon jël même li fi nekkoon di ko répété, di ko répété, di ko répété waat. Président Macky Sall nag moo ñëw nag daal di dajale gaa yëpp, daal di ne leen kaay leen, gis ngeen ñii ngeen di gis nii ñëpp, ñoom ak man ñoo yam. Daal di ñuy xippiloo nag, wan ñu gaa yi ba ñuy won ba ñu xàmmee ñëpp. Moo tax dañ koy sant ci loolu. Président Ousmane Sonko moom daal di ñëw xàll weneen yoon, daal di nag gis ngeen comme ne gaa yi yëpp xam nañ ne ñoom ñëpp a yam, kaay leen ñu xàll weneen yoon woo xam ne mooy yoon wu bees tàq. Moo tax Macky Sall dañ lay sant. Buñ paree nag sant gu mujj gi ñu sant ko président Ousmane Sonko, te di ko ñaanal Yàlla musal ko ci seeni pexe, Yàlla musal ko ci seen yi ngeen di def, di dalal xelu patriote yépp, di leen wax ni incha Allahu rabbi Ousmane Sonko day doon président 2024. Dina metti de, dina metti, mais jàpp leen ne ñu ngi ci dernier réglage yi. Nañ sant Yàlla bu baax te ñaanal ko Yàlla gën koo dëgëral, te yéen ñëpp ngeen jàpp ba mu dëgër, te bu leen yàkkale, bu leen yàkkale seen bopp, bu leen topp réseaux sociaux yi di topp seen xol di wax ay wax yu pataa ñu leen di jël si. Président Ousmane Sonko tere na leen ko, kon nag war ngeen koo mën a moytu. Du question boo leen ko defee da ngeen a ragal, mais ñun nekk ñu fii pour di yàkkale suñu bopp kenn. Ku la fekk nga toog nag mu jàpp la te defoo ko dara, loolu moom bari na ñu fi jàpp te defuñu dara quoi. Mais tamit dafa am ñoo xam ne comme dañuy yàkkale seen bopp quoi. Donte ne la ñuy wax am na ñeneen ñu far ci beneen boor di ko wax te kenn du leen def dara, ndax Ahmed Suzanne Camara dégg ngeen ko fii mu taxaw ne dañuy war a dem kër Ousmane Sonko taal ko, buñ ko fa fekkee taalaale ko, ay wax yoo xam ne boo ko waxoon ñu jël si la. Mais xam ngeen ne dëkk bi moom noonu lay doxee, dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais stratégie bi mooy ñun bu leen jàpp yéen mooy di ko utiliser di yàkkale seen bopp, lépp dee leen ko teg ci xel ak fair play. Bu ko defee ñu mën a wéyal suñ combat 2024, Yàlla may ñu ndam, ñu changé suñu réew, te loolu gëm naa ne dina am. Waa ànd sàmm li ñu suñu maam bàyyi loon. Sénégal dafa neex. Ah gars yi bàyyi, gars yi seetloo leen ne réew mi dafa commencé neex quoi. Léegi dafa bari ay comédien daal. Ah, damay am ànd sàmm li fi maam ñu bàyyi woon. Suñu maam ñi kay dëgg lañ fi bàyyi woon, dëgg. Serigne Touba ba muy xeex musul xeex parce que dafay xeex ak nasaraan bi ngir ñu ñëw dugg ci yoonu murit. Serigne Touba jotewul woon ak nasaraan bi loolu. Serigne Touba nooteel la doon bañ. Serigne Touba da doon bañ ku ko jaay doole, ci bañ googu la nekkoon bañ exilé ko yóbbu ko. Seydina Mohamed musul yëkkati jaaseem di xeex ak yéefar yi ngir dafa bëgg ñoom ñu ñëw dugg ci diine l'islam. Déedéet, jotewul woon ak yéefar yi loolu. Nooteel gi ko yéefar yi bëggoon a noot, loolu la doon xeex. Dafa bëggoon a xeex ngir moom boppam, dafa bëggoon a xeex ngir am liberté am. Kon xeex yi ngay gis ci àdduna te muy ay xeexu dëgg yépp, xeexu nit kuñ bëgg a noot muy xeex ngir am liberté am, xeex boobu la. Kon jàpp leen ne boo leen nee da ngeen di teg association boo xam ne pour xeex xawma defar Xawma lan lu fi maam yi bàyyi woon pour sàmm ko. Jàpp leen ne suñu maam yi dëgg lañ fi bàyyi woon, liberté lañ fi bàyyi woon, dañoo xeex ba am liberté. Kon sàmm leen loolu, sàmm leen loolu. Waaye bu leen fekk koo xam ne dafa bëgg ñëwaat indi buumu njaam googu, bëgg ñoo yóbbaat ci dictateur, ngeen di ko may doole ba pare neen da ngeen xeex li fi maam yi bàyyi woon. Maam yi dëgg lañ fi bàyyi woon ak jub ak liberté. Ku nekk na nga moom sa bopp, bul saaga, bul xaste, bul wax lu ñaaw, waaye boo amee sa yëg-yëg nga wax ko. Léegi nag da ngay wax li nga yëg, ñu jàpp la. Léegi ngeen ne li fi maam yi bàyyi woon mooy dëgg rek. Boo leen bëggee association bi jëm kanam, fexe leen li fi maam yi bàyyi woon ngeen défendre ko, ngeen soutenir ko. Ah, mais yéen seen association bii dafa rax, dafa rax quoi. Te Sénégalais yi xam nañ ne dafa rax vraiment. Yéen seen poche yi ngeen di défendre quoi.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy rek ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na, dëkk